أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu maye ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm. Yal na nu Yàlla yendale noonu cib jàmmam. Nu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey sunu dars mooy kayfiyatu tawzi'il udhiya. Lan la sharia jàngale, lan la sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam jàngale ci yàpp xarum tabaski. Mbokk jullit yi, ñun ñëpp ñun ñoo war a ànd xam ne diine du folklore, diine du bumbaay, diine du aada, diine ay texte la. Yàlla mi la sant nga tabaski, Yàlla mi la sant nga jël gàtt tabaskee ko, yow mi ajiwul, Yàlla mi la wax gàtt bi ni mu war a mel, ni mu war a toll, Yàlla moomu subhaanahu wa taala moo la sant ne la yàpp tabaski bi nii lañ koy defee. Waroo jëm sal tabaski rek rey, commencé saam baatu jaam, tànku njëkke, tànku nijaay, tànku maam, tànku faaru, gàddaamu, resu, déedéet. Yustahabu lil mudxi an yajcala udxiyatahu salaasa ajza. Sopp nañ ci jullit bi Yàlla wërsëgal mu tabaski, xarum tabaske mboobu, ginnaaw bam ko rende ba pare ba fees ko, mu def ko ñetti xaaj. Juz'un lil fuqara, benn xaaj bi mu jagleel ko ñi ñàkk. Wa juz'un lil ihda, benn xaaj bi mu jagleel ko ay ñum koy jox ñoo xamante ne mën nañoo nekk ay mbokkam. Wa juz'un lil akli, benn xaaj bi mu lekk ko. Kon xarum tabaski ñetti atte yaa ngi ni moo ci nekk: jagleel ci ñi ñàkk, jagleel ci say mbokk, jagleel ci pour lekk. Ñooñu boroom xam-xami xaaj lii ñu ngi tegtaloo aaya alquran bi Yàlla tabaraka wa taala di wax: fa kulu minha wa at'imul baa'isa al faqir. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na lekk leen ci gàtt bi, fa kulu minha, lekk leen ci, wa at'imu al baa'isa, na ngeen ci lexal aji ñàkk ji nga xam ne amul dara ba pare nekk faqiir, na ngeen ko lexal, ngeen jox ko, bu ngeen koy may ngeen may ko, bu ngeen koy sarax ngeen sarax ko ci seen gàtt. Ba ca tegu mooy wala yajuuzu lil mudxi an yabia al udhiya aw yabia ayu juz'in minha kal jildi. Mu ne du dagan ci jullit bi nga xam ne Yàlla wërsëgal na ko gàttum tabaski, mu rey ko ba pare mu daal di jël lenn ci tabaski bi ne da koy jaay, mu jaay tabaski bi, jaay yàpp bi yépp, wala mu ne day jaay lenn ci tabaski bi lu mel ne der bi, loolu du dagan. Ku mel ne al imam Abu Hanifa rahimahullah, moom dong mooy kenn ki daganal jaay deru tabaski, te moom def cee indi charte. Nee na bu fekkee danga koy jaay pour saraxe xaalis bi, wala danga koy jaay pour delloo ko ci biir kër gi mu nekk dépasse ñu dundee ko, nee na su boobaa jaay xarum tabaski der bi dana dagan. Imaam Abu Hanifa kenn moom mooy ki wax loolu. Waaye yeneen boroom xam-xam yi dañoo tere ku jaay léppam tabaski, lépp tabaski ñoom dañoo tere ku ko jaay. Mbokk jullit yi, Dana dagan ci ab jullit mu daal di toxal tabaskeem ci ab dëkk yóbbu ko ab dëkk. Nga dëkk Dakar ne naa yóbbu sama xarub tabaski Fuuta tabaski ji ko fa, loolu dagan na. Nga dëkk Fuuta ne xaaral ma dem Dakar tabaski ji fa, loolu dina dagan. Kon toxal xarum tabaski pour tabaskee ko sa kër fa nga dëkk wala ca say mbokk, loolu wér na ci lislaam, toxal xarum tabaski. Beneen bi mooy toxal yàpp tabaski tamit dagan na, jëlee ko fii yóbbu ko fee pour jox ko fa ay miskin, loolu tamit wér na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu tamit wér na ci sharia muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk jullit yi, kon gàttub tabaskee ngoog, ñu war a góorgóorlu sunu kemtalaayal kàttan, jaamu ko Yàlla, def ko jaamu Yàlla, bañ koo def xarum puukare, bañ koo def xarum ngistal, bañ koo def xarum dégg leen ma, maa ngi nii wala nii laa toll wala nii laa mel. Ñu moytandiku loolu. Boroom xam-xam yi yal nañu leen Yàlla fayal, wax nañu ñetti wax ci séddale xarum tabaski. Ku mel ne boroom xam-xam bi nga xam ne moom mooy imaamu Malik wala Abu Hanifa wala al imaamu Shafii, ñetti ngir yooyu nga xam ne ñoom ñoo gën a siiw, kenn ku nekk am na noo gisee ne nii day moom moo gën ci ñu séddale ko xarum tabaski. Wax ju njëkk yi mooy alxanafiya, ñu séddale nañ, bëgg nañ ñu séddale xarum tabaski ñett, comme niñ ko waxee woon sànq, jox ci faxiir yi, sarax leen ci, daat ci jox mbokk yi, may leen ci, waaye bu mujj ba ñu bàyyi waa kër gi benn xaaj boo xamante ne dañ koy jëfandikoo ñoom tamit daat ci lekk. Ñaareelu wax ji mooy waxu imaamu Shafii, moom tamit gis na ne war na noo séddale xarum tabaski. Ki nga xam ne moom tabaski bi moom daf cee war a lekk, moom ak ay njabootam, waaye mën na cee denc, waaye mën na cee saraxe. Ku gis ku mel ne imaamu Malik, moom dafa gis ne séddale ko, bu ko laajee ñu séddale ko, bu ko laajul ñu bañ koo séddale. Bu laajee nga xam ne waa kër gi lay doy, kon waa kër gi ci gën a yay. Wala ki nga xam ne moom moo tabaski, moom alxurriyatul kaamila fi taqsimiha, moom mooy xool ndax war na koo séddale, am na liberté totale ci séddale ko wala bañ koo séddale, wala mu def ko comme nu ko neexee, fa yaakulu minha ma yasha wa yatasaddaq bi ma yasha wa yuhdi ma yasha. Bu ko neexee mu ne xar mi kat pour waa kër gi la, kenn mu ci dindi dara. Bu ko neexee mu daal ci joxe, bu ko neexee mu daal di ciy denc. Daf ko ñetti xaaj: lekk, denc, joxe. Kon wax yaa ngi noonu, boroom xam-xam yi dañu ñu leen Yàlla fayal, ñu wax ñu ne lii dafa baax pour jullit yi xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne moom ba muy tabaski dafa rendi sallallahu alayhi wa sallam xarum tabaskeem. Xarum tabaski moo xam ne mu rëy la, mu am ay béjjén, mu daal di koy rendi, mu rendi ñaar, mu ne bii maa ko moom, bii rendil naa ko képp koo xam ne yaa ngi bokk ci sama njaboot te Yàlla wërsëg. Naka la sharia gisee yàpp bi ginnaaw buñ ko rendee ba pare, yan àtte la sharia dogal ci yàpp boobu? May ñaan sama bopp, di leen ñaan yéen ñëpp, ñu jéem a tënku ci texte yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy orienté, ñoom ñoo ñuy sàmm. Nit mënul am tiyaaba jaamu Yàlla gi bu ko defee moom nu ko neex, déedéet. Bépp jaamu Yàlla goo xam ne yow yaa ko defee nim la neexee, doo am tiyaaba. Jaamu Yàlla goo xam ne danga Góor-góorlu ba jéem koo defee ni ko yonent bi defee woon, ni boroom xam-xam yi jàngalee ni yonent bi nii la ko defee woon. Jaamu Yàlla googu dong nga mën a am tiyaaba. Yàlla nu Yàlla dimbali ba sunu tabaski ñu dëppale kook tabaski yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu ci kàddu yi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.